Déedéet, nekkul photo de. Acca, salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi CNG toog ak Père Djily. Tey nag la mardi. Mardi nag, bu làmb amee dimanche ak samedi wala mercredi, dañuy safoo di gis ñi nga xam ne mooy manager yi, ñu ñëw si jël si reliquat yi. Mais làmb ji passé, làmb ji mag moo fi amoon ci diggante ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux, Ada Fass ak Gouye Gui ak yeneen mbër yu ci nekkoon. Tey Père Djily ñëwoon na CNG tey, mais dafa mel ni toogaay bi neexul ci moom tey, ndax tey forte caractère la ñëwee ak leneen ak leneen. Mais ñu bàyyi Père Djily mu nuyoo, ñu fas yéene ko waxtaan.
Waaw, Ami Collé, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp. Waaw, di ziar ñëpp, di wax ni waaw, tey la mardi, ñëwoon nañ fi pour jël si vraiment PV yi ci làmb bi passé muy dimanche quoi. Waaw, léegi nag ci loolu lan nekk fi mu toll nii, nga xam ne mbër bi bu bëree ba pare, lépp lu ko ci fekk, ah, bisub tey lay leer quoi. Mooy ci lañ leen di fay, ci lañ leen di wax li leen règlement bi teg, ci lañ leen di wax liñ fi am ak liñ fi dese. Waaw, loolu moo tax tey doon bisu leeral quoi.
Tey bisu leeral la, mais dañuy ñëw, Père Djily, ci Gouye Gui, ñëwam bi tey, ni mu ñëwee ci làmb ji ak défaite bi mu am, lan la, lan mooy?
Non, Gouye Gui ni mu ñëwee jëlee di ni mu ñëwee tey ci làmb ji, képp koo xam ne yaa ngi suivre làmb, doon un sportif au niveau, boo ko xoolee jarul kenn di ko layal. Boo ko xoolee di nga xam ba xam kii waaw pare na wala parewul. Mbër nag ak loolu moo ànd. Tey du làmb, làmb da ngay sóoraale promoteur bi, di sóoraale ñiy seetaan si làmb ji, di sóoraale tamit train de vie wu mbër mi. Làmb ju yàgg ju dem ay 6 mois, 7 mois, mbër mi dem ba ci biir peut-être nu xam ni kii dafa am leneen lu mu waroon def soog a bëri ji. Loolu matewu ko ci santeem, du tax nga yàq làmb ji. Parce que nag mënoon nanu nun, surtout man, mënoon naa def loo xam ne làmb ji mën naa bañ a am. Parce que gis nañu oui, parce que mënoon naa bind def médical, mais nag dama xalaat promoteur bi, xalaat mbër mi li ko ci mën a fekk. Te comme sportif moom ak blessure ñoo ànd, ah, wax dëgg Yàlla, mbër mu bëree di nga traîner wàlle blessure. Te làmb ji exceptionnel non bon, nu vidé contrat bi rek, bu nu paree mu jéem a jóg dem faju.
Mën nañoo jàpp ne Gouye Gui bi muy ñëw nekkul en état de santé normal.
Non, ñi adversaire bi ñuy bëreel sax xam nañ ko, làmb dara nëbbuwu fi. Ñoom xam nañ fan la doon fajoog lépp, parce que affaire yi fuité na, xam nañ ne fi mu doon fajoo et tout, xam nañ ni am na lu koy metti. Mais loolu nag, comme làmb ji engagé na, génn na ci, dañuy sant Yàlla te xam ni léegi moom li ko war mooy bu bëggee toog ci làmb, xam ni làmb mooy métier am, ci la am teraangaam, dana dem def li mu war a def, mooy faju, entraîné ba nekkaat, ñëw jël wàllam. Màggatul, du mag, xale la. Bu toogee entraîné wul comme il faut, parce que am na lu nekk ci esprit, am na lu muy sóoraale. Loolu nag man du ma ko woon wax, parce que toute vérité n'est pas bonne à dire. Du ma nekk ci combat di wax yenn wax yi di déstabiliser su ma bëri. Mais comme bëri na ba pare, d'accord naa, Yàlla def na jàmm, léegi dina dem faju ji, ñëw bëreeg ñi mu war a bëreel, entraîné.
Mais Gouye Gui ci communication bu ñu ko laajee, danaan moom dara dalu ko. Bi muy bëre bii passé moom, ku nekk xam na ne nekkul woon, mais bii nekk na ci kii woon. Mais Gouye Gui ci jëmm gi, avant làmb ji dañu gis mu nekk en état bu baax, mais jour làmb ji bi mu simmee ko, ñëpp xam nañ yaa quelque chose.
Waaw, xam nga booy traîner blessure, day am nooy liggéey ci entraînement, am na loo xam doo ko ñemee def parce que sa xel lay nekk, blessure bi sa xel lay nekk. Loolu mooy tax doo ñemee def yenn action yi. Loolu mooy tax entraînement tamit doo ko ñemee sax defee sa école, parce que tey boo entraîné en plein air ak sa école, traîner blessure, làmb ku ne xam na ne dara nëbbuwu ci. Comprendre nga? Ci nëbbu boobu sax tey moo ko yóbbee problème yi mu am ak staffam, parce que entraîneurs yi am na ci ñoo xam ne ils ne sont pas au courant que ni un lutteur blessé la na am. Oui.
Est-ce que léegi loolu amoo leen ci part de responsabilité?
Non, man ma responsabilité, elle est pleine et entière là-dessus, parce que man mi ménager bi doon le secrétaire général de l'école, mënoon naa informer bras technique bi. Mais bu ma leen informer bras technique bi tamit, loolu mën na porter préjudice mbër mi tamit avant le combat, parce que nag yor mbër boo xam ne am na lu nekk loo xam ne tey boo leen ko waxee tey, ñoom sax da leen di déstabiliser, ndax nan la ñuy def ba génn ci combat boobu. Ah, te bëgg nga nu bëree ba nu paree seeti ci leneen, noonu rek la mënoon demee.
Tey Guy gi muy bëre combat capital, te dama jàpp ne combat capital la doon bëre, ndax Guy gi bi mu fi mujjee ñëw gis nañ ko digganteem ak ki nga xam ne mooy Reug Reug, muy bëre ku mel ni Ada Fass, muy traîner ak blessure, ñëw jël risque bëre ko. Lan la mën a impacté tey ci làmb?
Dara, rien du tout. Xam nga lu mën a def mooy man mi nga xam ne tey maa ko yor, doon ménager, yor école de lutte bi, maa koy wax la pure des vérités, mooy boo bëggee doon un athlète des ci làmb ji, bëggoo bàyyi bëre, bëggoo seeti leneen, defal li nga war a def, mooy un esprit sain dans un corps sain. Demal nga entraîner, demal nga faju ba wér. Bu noo entraîner te faju, da ngay faju ba sentir ni yow tu es en bonne santé, amul benn mouvement booy ragal a def. Léegi ana règlement? Ana règlement? Comme kon règlement jarul bind, comme duñ ko gérer, duñ ko respecté. Tey nag Sénégal gépp ñooy témoin lii. Dóor nañ ko un an. Man je réclame la victoire de Gouye Gui.
Mais tey lan la la yoon wax pour nga dem def ko pour la victoire Gouye Gui? Da ngay dugal recours.
L'administration est écrite. Damay def réclamation, envoyé ko à qui de droit. Ñoom Aziz Gueye nga xam dañoo sonn ci biir géew bi, daj ci lu ne pour boo yi bëre, ah ay ñoom président organisateur yi, ñooñu ñëpp daj nañu lu ne ci làmb ji, mais xam nañ fi retard bi ne, mais du ay sanction un an mooy réglé bi. Non, non, li règlement bi bind mooy kii dépassé na temps bi nga xam ni dañ ni ko boo ko defee dañ lay forfait, dañ ko war a forfait. Mais doo xalaat boo ko forfait booy jóg toj dëkk bi, sécurité bi lu mu fi jariñ. Dans un état de droit, nit ñi dana war dem ay chance égale, nit ñi dañoo war a référé wu ci règlement li mu wax. Mais tey dagg nañ kii 1 080 000 francs ba pare mu def lépp li nga xam ne def na ko pour bëri jóge fa. Mais yow ki ci des nga ne lan, un an.
Mais un an bi teguñu ci dara moom tamit, mais dañ ko jox reliquat moom.
Xool man yooyu yëpp buñ ko jox reliquat, buñ ko faute yi mu def yëpp c'est avéré, dañ ko gis mu leer nañ. Mais loolu règlement bi wax ci loolu, léegi lu ñu ci wax? Beneen entraîneur bi bëggoon a ñëw assister ko, bi ñu ko waxee, bi ñu ko génnee, heureusement kii. Mais Babacar dafa sonn, puisque Babacar day nekk au four et au moulin. Léegi moom day bëgg a jóge ci chaise ba, bëgg a contrôler diggu géew bi ak arbitre yi, bëgg a demaat ci porte yi di wax kii lu tax ngeen bàyyi ko mu dugg. Tu crois que remarque yooyu ñun duñ ko def? Xam nga nag, xam nga man nag, xam nga man du ma nit buy ŋàññi wala bi wax. Mais nag dama ne làmb jot na nu bàyyi ci xel. Il est temps nu bàyyi xel ci ñi niy jël règlement di ko teg seen kaw ak ñi niy jël di xalaat bu ñu leen tegee règlement la leen ci mën a fekk. Non, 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 du yoon. Li ñu ko dagg bari na. Non seulement li ñu ko dagg bari na, teg nañ ko loo xam ne vraiment du yoon, parce que Ada Fass warul woon a yem ci sanction un an. Dañ ko war forfait.
Règlement dafa ne bu amee une heure de temps dañ lay forfait, mais vis-à-vis li ñu bind teg si mooy 45 minutes.
Mais xam nga di nga làmb, ce qui est grave mooy gars yi dañuy yor ay règlement imaginaire yoo xam ne doo xam fu mu ko jëlee. Mais yow mën nga yor chrono te xamoo temps bi. Nit ñi mën na noo mën nga leen a mën ngaa toog ba mu neex la nga ni voilà, bu ma xam ne bu dee 30 minutes laa wax léegi te lii am na ba pare, ma def ko 29 minutes. Kan moo lay wan? Kan moo naan? Mais le directeur administratif là, il travaille sur la base des PV ñu koy bind fu ne roq ba ne ngay gis nit mu toog ni bind rek la ko neex. Ah, lii kat c'est de l'argent nag, wax dëgg Yàlla, lii xaalis la di. Xoolal ba mbër yëpp nga li nga leen dagg, boo ko dajalee ñaata la ci xaalis? Moi je respecte vraiment règlement bi. Ku ma xam-xam ni règlement moom dama koo respecté. Sama mbër buñ ko defee lu loo xam ne c'est du yoon, dama koy décrier, mais bu defee lu dul yoon, règlement day tegu ci yoon. Comme jiga lii nu bind nii, dépassement temps mystique, dépassement de bouteille, dépassement, loolu lépp je suis entier, nan ko def garaaw. Mais nag li nu waroon a def.
Def ngeen.
Nun def nañ ko. Kon damay quitte ak sama conscience. Bépp mbër bu ma yor, dama lay teg ci yoon. Di nga làmb, foog ñi ci nekk ñëpp, kenn ku ci nekk jël sa responsabilité pour làmb mën a dem de l'avant. Mais mënuñu ñiy mobiliser nu leen di seen règlement bopp di leen favoriser, di favoriser ñi nga xam, di défavoriser ñi nga xam ne vraiment ay jàmbaari fàkk tëdd la, lu ne def nañ ko ci làmb ba marqué seen empreinte. Loolu du luy defar, loolu du luy defar. Kenn mësuma gis ci média ma kaas ci problème mu waaw. C'est la première fois ma def ko. Mënoo nag di ànd ak ay nit toujours di wax ci ñoom, di leen yéene jàmm, di wax ak ñoom, mais nan xoolaat ni ñuy def quoi aussi. Lii c'est pas normal, pas normal.
Père Djily, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup, maa ngi kontaan ci yéen. Ah, di wax ni da nga làmb la nag, xam nga bu jeexee rek jeex na quoi. Mais nag li nga xam ne moom nga war a wax yow, la vérité s'appelle Dieu, wax ko pare ci quoi. Waaw, te jox ma li ma moom mooy dañ koo war a disqualifier mbër, mais dañ ko war a forfait, jox Gouye Gui victoire am, parce que il n'est jamais trop tard pour bien faire. Bu fekkee public bi lañ doon xalaat te wàccu toj dëkk bi, booy ñu ngi seen kër, pare nañ ci, mais làmb jeexagul.